Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Wa jaxal kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel seen bii di Talabul Hilmil Asrar, te mooy seen bi ngeen yittewoo di fi xamloo xam-xamu asraar. Di leen wax ni ngeen wéy di abonné ci seen bi, tey partage vidéo yi te di ko sem, ndaxte am na ci solo lool, mooy waral liggéey bi di gën a yaatu te mooy may doole seen bi. Ginnaaw loolu ñu bëgg leen a jàngal tey ak noob koo xamante ni gu yomb def lay doon, noob koo xamante ni gu neex a def lay doon ba pare am résultat jooni jooni. Waaye nag mi ngi walaabul ci ki nga xamante ne dafa am soxna mu jekki-jekki dem, wala mu am soxnaam ni mu war a mel melu ko, wala mu am soxnaam soxna si di dëgërante ak moom bopp, wala jigéen ki nga xamante ne dafa am boroom këram, boroom këram war koo toppatoo te toppatoowu ko, wala muy jigéen gi nga xamante ne day sëy ak boroom këram te gisul boppam ca sëy ba, wala mu bëgg boroom këram gën koo jox bopp, wala mu bëgg boroom këram gën koo respecté, gën koo jox gëdda. Nopp boobu lañ leen fas yéene jàngal tey incha allah. Balaa loolu ñu ngi leen di présenté jaar yi nga xamante ne yàgg na leen ko liggéeyal, di leen wax ne jàpp ne képp koo xamante ne yittewoo na ko su wuutee ci numéro yooyu di affiché, suñu borom dina def mu jàppandal ci moom incha allah. Jaare yi nag li ko tax a jóg mooy ci kaaraange lay dox ak bayre ak wërsëg ak ubbeeku. Loolu moo tax jaaro bi jóg, kaaraange ak bayre ak wërsëg ak ubbeeku ci wàllu wërsëg. Kon te en même temps boo ko takkee di lijjanti dara, loolu ngay lijjanti mën na yomb, suñu borom mën na la ca defal ak jàppandal ngir ginnaaw Yàlla ci jaaro bi. Ginnaaw loolu ñu leen présenté karité gi nga xamante ni ñoo koy liggéey, di ko liggéey ci yaa Karimu ak sallallahu ala Muhammad ci ab lim, di ko liggéey ci diggante laaj ak karité ci ab lim. Doomi laaj yi war a doon ab lim, karité war a doon am num toll, ñu bind yooyu jaxase ko ak moom, am nun ko liggéeyee bam jox ñu po bi. Képp koo xamante ni bëgg na bayre wala aw yaram wu diis di ko sonal, wala cat nekk ci moom, Wala ñu sëf ko wala ñu liggéey ko. Su Yàlla dogalee mu diwoo carte gi rek, su xëyee suba sangu, yaram wi day oyof toy, dara dootu ca nekkati incha Allah. Ginnaaw loolu, képp koo xam ne soxla na xob bi, xob bi mooy chaîne bii ngeen di jàkkaar lool. Képp koo xam ne nga nekk ci béréb bëgg faa yëkkati ko, bi maanaam nga nekk ak say moroom fenn bëgg faa am tur lool, bëgg a bokk ca ña gën a ràññee ko, bëgg a bokk ca ña ñuy tànn, bëgg a bokk ci ñi ñuy bàyyi xel, bëgg a bokk ñi nga xamante bu ñëpp bu neen bu nekkoon fukki nit bu waxee waxam jépp nit ña maase ne waxam ji mooy gongo, donte li muy wax du dëgg sax, bu amee seen gi suñu boroom dana ko defal maqaama moom ak marta boobu. Ginnaaw loolu, képp koo xamante ni soxla na ndomba gi nga xamante ne kaaraange moo ko tax a jóg, ànd ak làpptaake ak tul ak sécurité boo xamante ni nit du la mën a agressé, nit du la mën a lor, te mooy ndomba gi ak ndomba gi nga xam ne bayre rek rek moo ko tax a jóg, ak ndomba gi nga xam ne wërsëg moo ko tax a jóg, ak ndomba gi nga xam ne ci cat la lay musal, ci cat bi maanaam cat. Ndomba yooyu képp koo yittewoo rek bu wootee danañ ko jàpp ndala incha Allah. Ba tey képp koo xamante si bëgg naa def lu listixaar à distance, waram bëgg def lu seet joni joni léegi léegi, su woote tamit danañ ko jàpp daal. Ku nekk xam ne seet lu mënta ñàkk la ci nit ki, ndax mooy tax mu xam fi muy teg tànkam, mooy tax mu mën a xam ay mbiram, moo tax mu mën a xam fan la toll, moo tax mu mën a xam li nekk ci kanamam naka la ko mën a réussir, li nekk ci ginnaawam, pakk yi ñëw ci kanamam, yooyu yëpp naka la ko moytu mën a moytandiku loo. Loolu lépp seet moo koy wax. Seet nag lu am solo la lool. Nit dana feebar ñu yóbbu ko fu ne mëntu wér, fekk na buñ xooloon xam ban feebar moo ko dal dina yomb. Bu dee sarax koy faj ñu wax ko, bu dee garab a koy faj ñu wax ko, bu dee hôpital koy faj mu xam ko. Nit dana nekk di yàqule lu bare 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 bare, bu seetloo danañ xam lan moo ko yàq ak lan moo koy gàllankoor. Ba suñ ko waxee yoon wi ngay jaar, bu ci jaaree Yàlla dina ko defal tawféex ba yàqule googu mën a kii. Nit tamit dina ñàkk wërsëg lool, bu seetloo ñu wax ko lan moo ko baare ak lan moo téye wërsëgam. Kon nag seetlu lu baax a baax la. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci lii ñu tax a jóg, mooy képp koo xamante ni bëgg naa noob comme ni leen ko waxe ci diggante jëkkër ak jabar, te kenn ki jubluwul moroom ji, te moroom ji bëgg moroom ji jublu ko, moo xam muy góor gi wala jigéen gi, ana nan ngay def? Dangay bind bismillahi rahmaani rahim wal xasri innal insaana lafi xusrin ba mu jeex, nga ubbi saat yi ci nekk yépp, bi maanaam nga ubbi wal xasri saatu wal xasri gi, innal insaana lafi xusrin illal lazina amanu wa amilu saalihaati nga ubbi ko, watawaasaw nga ubbi ko, bil xaqi watawaasaw nga ubbi ko, bi sabri nga ubbi ko. Boo ubbee saat yëpp ba mu jeex, nga def ci sa tur ak turam. Yow mi bëgg a not yaay féete kaw, ki nga bëgg a not féete suuf. Ba pare nga xool am xar mi nga xamante ne day am xar bi nga xamante ne day nàmpal, xar muy nàmpal, nga jël téere ba fexe ba mu wann ko. Su ko wannee rek, bu ko lekkee rek danga koy joxaat dara, fexe ba mu lekk téere bi. Su ko lekkee rek mooy day jàpp ci sensé sensé. Noob gu doy doy waar la, waaye nag ñaar ñi nekk ba pare moo ko tax a jóg nag. Waaw, ndax xar muy nàmpal lañ koy jox, waaye ñaar ñi nekk rek rek moo ko tax a jóg. Nga xam ne du walaabul Lu ñaar ñi nga xam ne ab sëy dox na seen diggante. Bu fayee mën na koy indiwaat, bu jafe-jafe amee ba kenn koy teesu mën na ko defaraat. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.